Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Maa ngi ak sama xarit, sama sister, sa ancien laa nag. Xam naa maa la jiitu, il faut nga ñëw des fois du ñàkk ma la jox ay conseils. Ginnaaw bi ma la félicité ci sëy bi, tey sa xarit di sëy muy Fatou, du ma ne pourquoi sa présence, mais tey lan nga yëg?
Ah, vraiment maa ngi félicité Fatou Ndiaye, sama xarit la, vraiment sama sœur la aussi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sëyam bii nii, Yàlla na nekk ay sëy yu barkeel barkeel barkeel, ah, mu am ci ay njaboot yu barkeel, parce que Fatou Ndiaye vraiment xale bu baax la, xale bu gën vraiment, macha Allah, amul benn problème. Maa ngi koy ñaanal daal moom ak Bas, ah, surtout Bas na ko téye bu baax a baax a baax, nga xam ne Fatou xale la et tout, te ñun ñëpp ay xale la ñu ngi noonu. Yàlla def na nag ñu teel a sëy, kon donc góor ñi ñoom ñoo ñu mën a comprendre rek, suñuy jëkkër ñoo ñu mën a comprendre, téye ñu ci farata sunna Muhammad rek kese.
Mais par rapport ak Fatou, polémique bi nga gis réseaux sociaux yi, ndax tey jàppoon ni Sénégal buñ demee ba nit ki takk jabar ci farata ak sunna Muhammad, waruñu ko encouragé, mais da ngay dégg yeneen kàddu yoo xam ne jàpp naa ne loolu ci sëy boo xam ne dañ ko takk ci farata, ndax loolu c'est normal?
Dëgg la kay, Sénégal ak rumeur ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla daal ci sëy bii nii, ah, mu nekk ay sëy yu barkeel barkeel barkeel, vraiment loolu laa koy ñaanal.
Ah, d'accord. Yow, mais pourquoi surprise bi mooy kon naka def Fall mu doon jël suuf ah?
Yaa surprise bi, waaw, mi ngi doon Fallou sama jëkkër la rek, lu ma doon jël ci suufa.
Mais pourquoi nga peese gars yi nii?
Non, piégé wu ma gars yi sax, c'est que relation c'est vie privée, bu lépp waree siiw day siiw. Muy lan bés bu mag bi, après siiwal nañ ko et tout, voilà, mi ngi noonu.
Si digganteeg Fallou bi ma dégganteeg Fallou, mu ne kii dama jaar ak moom foo xam ne mosoo fa jaar ak nit. Mu mel ni am na loo xam ne yéen a ko doon dund ci suuf bi ñu ko nëbb.
Ah jaa waaw, vraiment moom sama jëkkër la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, voilà, mi ngi noonu.
D'accord, tey ah nee na Fallou dina ñëw ci mariage bi.
Yaa xaar leen ko à tout moment, waaw.
D'accord, donc lan ngay wax say soppe?
Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di vraiment macha Allah meilleur. Yeah.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Ba le 8 incha Allah.
Merci, au revoir. C'est gentil.
Waaw, noonu la demee, yaa ma gën a xam.
Mais ba surprise bi bett nañu bari ah.
Waaw, mais lu la bett mën la, noonu la demee, man sax daf ma bett. Waaw.
Dara bett ah.
Waaw, loolu la. Dama xëy rek mooy loolu. Waaw.
Mais sa diggante ak Fatou, ban relation ngeen am yéen ñaar?
Ban relation? Fatou sama xarit la.
Ku bëgg a dugal.
Sama xol la. Dégg ma, sama xarit la, sama xol la. Waaw.
Mais pourquoi du ma ne ay risque, mais coow li noo koy dundee?
Man coow du jib de, man yëguma sax coow. Maa ngi baax, maa ngi gérer, di ñaan Yàlla, Yàlla jubóole ma ak sama jabar. Man foofu laa nekk quoi. Coow ma yëguma coow, waxuma ci coow. En tout cas daal may ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, Yàlla jubóole ñu, xam nga, incha Allah daal. Waaw, jarul leneen.
Bass, avant tout, heureux ménage di la féliciter ci sëy bi, Yàlla barkeel ko.
Waaw. Ah, merci, merci.
Sa relation Fatou Ndiaye, wax dëgg fa neex Yàlla, kenn ku nekk li ngay ñaan bés ñëw ñu may la soxna.
Merci waay.
Sa diggante Fatou Ndiaye kañ la ba tey jii ngeen am mbégte bi yéen ñaar?
Non, kañ la moom jarul ma koy wax loolu, après dinañ si wax incha Allah.
Ok.
En tout cas daal sëy nañ tey.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, tey moom xam naa ne incha Allah moom macha Allah sama jabar la. Waaw, mbëggee da ngay projet.
Alors en tant que artiste, kenn musu laa dégg ci ay détails, nga toog am ñuy yàq sa der di la critiquer, nan la lay def?
Waaw. Waaw, loolu lu may def, man jaam kese laa. Mun naa ne tey jii aar bi sax maa ci gën a tuuti, ah, gënuma fi kenn, comprendre nga? Bañu ma ko wax ci man, bañu ma ko ma bonal, bañu ma ko ma sikkal. Waaye en tout cas incha Allah man kenn du ma dégg ma wax nit lu ñaaw, kenn du ma dégg ma wax si nit, kenn du ma dégg ma jugé kenn. Te lépp lu ñu may wax tamit coow du jib, je gère. En tout cas daal Bass tax na Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye sëy naag Bass, suñu borom moo ko tudd. Te Yàlla defal jàmm. Waxuma si coow, waxuma si lu nekk si ginnaaw, waxuma lu nekk sama li maa ngi wax lu nekk sama kanam. Ku si nekk tamit Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Mais tey confiance bi nga àndal di sawar fecc bi.
Loolu kese la. Mais man la laay dox di ragal, man damay am confiance si lépp.
Très bien.
Man confiance laay dundee, la laay dox, aw ma leneen loolu mooy confiance. Damay am confiance, damay sañse di ree, tax jabar di ree, waaw, di ko bis di ree, waaw.
Très bien. Ajo mu ngi noonu, kontaan naa Bass.
Waaw, mooy loolu.
Jaajëf.
Di ko ñaanal jàmm, ah, yéen tam di leen ñaanal jàmm, ndax nag lii taxu jaaxa kese la.
Waaw, dëgg la.
Di leen wax nag bientôt incha Allah.
Non, Bass sañoo loolu.
Bés non, lii taxu jaaxa la.
Non, Bass sañoo loolu.
Lii taxu jaaxa la, dañ ñëwoon tey rek, mooy loolu, xam nga, ñëw pour ndokkale si, di leen ñaanal jàmm.
Bass, lii loo ciy dolli?
Gis nag yaa ñuy support ñëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Gis tamit ñuy wax lu baax ñëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ñuy wax ñu bon yëpp, Yàlla leen Yàlla soppi te raxas seen xol yi. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Am leen micro.
Bii du yooyu noonu, bii bu baax bi la. Loolu laa bëgg a dégg micro bi. Bii du yooyu noonu, bii bu baax bi la.